Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoul Ahad, maa ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. Waaw, dégg naa waxi suñu mbokkam taalibe mii di wax, waaye ku sa wujj di sëlëm doo set. Jàngkati alxuraan yi bu ñu yaakaaree ne ku jóge université moo leen di fajal gàcce, dañuy nax seen bopp. Waaye nag boo leen ko waxee duñ ko nangoo dégg. Xam nga gor dana dugg ci mbir ba yegg foo xam ne génn ca dootu ko yomb. Li nga xam ne Occident bi moom la ñuy digal gouvernement africain yi ci wàllu l'islam, bu ko gouvernement bi pratiqué ba waa l'islam mer ne dañuy wuti koo xam ne bu dikkee fajal leen, mais bu mu ko wut ci même système bi, bu mu ko wut ci même daara ji, rëbbam jinax ba njëkk a tëb mooy tudd jinax, yi ci des yépp jeneen a ngoog lay tudd. Benn président dong la Sénégal am bañ amee indépendance, moo di président Léopold Sédar Senghor. Abdou Diouf beneen a ngoog la, Ablaye Wade beneen a ngoog la, Macky Sall beneen a ngoog la, Bassirou Diomaye beneen a ngoog la. Te feeg yéen gi am ay kilifa ci jenn daara ji, beneen a ngoog rek ngeen di am. Waaye yéen ñi islam yitteel du ngeen masa am li ngeen bëgg. L'islam diine ju samp état la, am ay atte. Li tax ñu mën a maslaa ak sufiyanke yi, sufiyanke yi dañoo waxul dara ci atte. Li tax mënuñoo déggoo ñi ñuy tuddee islamiste, ñooñu dañoo yore seeni loi, yor seeni atte. Bu nu nax suñu bopp. Université nga ne dem leen tànn ku leen neex keneen, ngeen dankaloo jël seen alal di ko jox ba fal ko, ba xam di ngeen am lu leen neex ci moomam déet. Li ngeen bëgg keesu buura leen koy jox, te état bi du islam, laïque la. Ministre de l'éducation nationale, nation bi kenn da cee génn. Da ngeen yaakaar ne gouvernement yi taxaw nangu nañ gone gu ñu yóbbu ci daara ji muy jàng, wala da ngeen yaakaar ne constitution yi lañu gëm du mooy ku jur jox nu ñoo koy yar, yow doo ko yar? Loolu lañ gëm. Buñ leen mënta teree yar seeni doom, jàngal leen itam, ñu sampal leen ay ndëgg sërëx ki pakka ki galfanukaay yoo xam ne du ngeen ci man dara. Ah, wax dëgg Yàlla nag, fii lañ nekkoon di teg xaalis di woote, ñi jóge Touba, ñi jóge Tiwaawan, ñee jóge Njaasaan, ñee jóge Kawlax, dongay daara yi ngeen mat seeni dara. Man de gisu leen ma, ndax am sëriñ daara laa de, gisu leen ma de. Man damaa xam sama bopp, man damaa xam ne ci rëbbam ji ndax la ñu nekk te ju génn jeneen a ngoog. Bu ñuy wax mbaax ak président ak yiwam, dañ koy wax ci gam-gamle ko ak ñim fi fekkoo nag ñi ko fi nar a fekk. Waaye ci côté diine moom benn rythme rek mooy dox, ñëpp a ci bokk yam. Ku ngeen mën a fal te mu génne ci école laïcité jàng français, lii du fi jógee, bu leen ko sax xalaat. Yéen mun leen a samp seen ab député wateel ko mu dem assemblée nationale, munu leen a am seen président parti boo xam ne yéenay toog ak moom ngeen sosandoo ko, ku sos ay yëfam bind ko ba noppi indi ngeen ne doy nanu, takk seen digg topp cay daw. Rabbam jànk ma ca siin, buñ ko dee ràbb te fekkewoo ko, bu ñu ko ràbbee ba noppi këpp la ko. Système yi fi sampe yépp ña koy bind ko tëral, fañ koy tërale du ngeen ko fekkee, lañ cay làq du ngeen ko xam. Bu ñu noppee indi jox leen, ngeen di dang dangi naan mooy waaja, mooy waaja. Diine ji moom ku lay ku ci doon waaja du falu Sénégal gii tey génn ci université Ndakaaru bii.
Loolu moom dama leen ko wax ba mu leer nañ. Éducation nationale lañ wax. Ku ñëw ak sa pësin, indi nañu case de tout petit, bëgg petit yëpp dem ca case ba, bu ñu fa jógee dem ca école ba, mu échec, daara yi continuer, école arabe yi continuer. Indi nañ fi daara moderne, modernisé nañ ba sonn, terewut mi ngi continuer. Tafisul xuraan yi ngay gis nii, résultat bi amul solo. Da ngay woyal xale bi alxuraan, mu tari ko comme aw léeb, jàng ko ci 4 at, tari ko, dem jàngi école, balaa déwén mu fàtte ko. Fañ war a tëral mbir mi pour mu tege ci yoon, jaaraguñu fa. Bu leen ma sa séentu nag ne la ngeen bëgg, mën ngeen am gouvernement bu jàngee université Dakar bu leen ko indil, mënta nekk. Ndax da ngeen a am seen sëriñ muy Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, am seen téere muy alxuraan, ñoom ñu am seen sëriñ mu di Occident bi, am seen téere muy li ñuy wax constitution. Te constitution bi da ngeen ko wate ànd ci. Mënoo tëgg sab jéng nag ba noppi ne duñ ma ci jéng. Il faut ñu jéng ñu ci tëgg ci jéng bi nag, ndax jéng bi ñoo ko tëgg. Yéen Yàlla tënk ci terme ki sellal, te yal na ko Yàlla génne ci loolu mu nekk, te dongay daal di wëlbati ko réfléchir. Dëpp weesoo gut, dëpp weesoo gut. Li ngeen yalwaanoon lépp dajale ngeen ko ay 1000 francs di cotiser, di jaay ngóora, waaye nag yàlla na ngeen ci dégg jaaraama. Boo ci déggul jaaraama it nag, na ngeen am ngor ak noppi, ndax ña ngeen doon cotiser di leen kontar ngir ne dañuy kontar alxuraan, la leen naqari woon ca ñooña bu feeñee ci ñii fi ne itam, wax dëgg Yàlla suñu goree nañu noppi rek. Yal na Yàlla may nu xolu muñ ak xolu noppi. Ñoom dañoo war a xool ci réew yi wër Sénégal te njàngam diine demewu fa noona. Njàngam diine mi moom dana wàññi dépassu kaso bi, ndax xale bi buñ ko déjut, jàngal ko, yar ko, lu may ba ko ci bànneexam, bu màggee yow buur di nga ko tëj di ko jiima yar te du sotti. Ndax kaso yi ña fa yàqu, ña fa yokk yàqoo ñoo fa ëpp ña fay yaroo. Xool leen rek ci Zaïre gii la, xawma nuñ koy waxee, xawma Congo la, xawma Zaïre, yàggul dara. Lu bëgg a mat 300 wala 200 ak nangam yoo xam ne dañ leen a dajale rey leen ñoom ñëpp, ndax mënatu ñoo jaxasoog cité seen melo, mënatu la dëkk ak waa réew ma. Ñooña de billahi doo ca fekk ko doon jàng alxuraan nekk ca daara ja. Li gouvernement bi di fere ci kaso yi ci banditisme, mënoon na koo fere ci yarab diine ji ngir kaso yi widd. Waaye duñ ko def. Yéen ñi nga xam ne yéen a di sëriñ daara nekk ci réew mi, wallahi bu ngeen nangu woon a organiser léegi dootu leen yëg kenn. Waaye nag tubéy paate képp ci bolle individuellement ngeen di demee. Kenn ku nekk day dem fële àbb kër, dajale dongo dugal fa, kële àbb fa kër, dajale dongo dugal fa. Léegi waxatuñu ñooñu. Léegi ñiy jàngale ci yoon, tabax kër gu baax, dugal ca gone ya, nekk ak ñoom ca biir, di leen yar, di leen jàngal, ñooña la ñuy xeex. Ah, allahuma nag li tax ñu leen di xeex xaw ma ko. Lu tax nga tëj gone gi? Lu tax nga tëjoo gone gi di ko jàngal alxuraan? Ah, kaw mi de mi ngi fi woon ba léegi it kasob gone am na Sénégal. Bu fekkee gone waree su ko tëj, kasob gone bi ngeen ut Sénégal, lu tax ngeen ut ko di ci tëj ay gone? Kon kay bu gone yi dee taal réew mi, ci la ñu génn dem seen yoon. Wala Yàlla daa mënta téye gone yar ko réglé ko, te àddina mën a téye gone yar ko réglé ko. Dox leen rek sëriñ daara yi, na ngeen fexe ba fi ngeen jóge woon nag ngeen bañ koo fàtte, ndax kuy dem ba xamu fa nga jëm war ngaa am fullay xam fa nga jóge woon, boo dëppee dellu fa.
Yal na Yàlla tënk ñu tënk sellal. Suñu mbokkam taalibe moomu doon jàngale ca Daarul Muxti, yal na ko Yàlla génne ci loolu mu ne ah man nag sama raxas day fuqi dab, xam nga moom man nag dëgg rek laa ñime. Daarul Muxti de waruñu foon a njëkk a tëjëb sëriñ, wax dëgg Yàlla buy jàngale alxuraan. Ah, def nañ participation bu mag ci nguur gu bees gi de, wax dëgg Yàlla def nañ ko ci. Waaw, doomi Daaru Musti def na ko ci, sëriñu Daaru Musti def nañ ko ci, def ci seen lépp, def ci seen doole. Njëkk moom njëkka moo ko war a fay, njëkk njëkka koy fay, waaye njëkk kenn du ko faye njëkkar. Xaw ma nag lan la ñu jàppe sëriñ bi, xaw ma it lu ko buur àtte, moo tax mënuma cee wax. Waaye daal bu dee lu jalgati yoon la, Yàlla na ko ci Yàlla génne. Bu dee lu jalgati wut yoon la itam, ñoom ñoo bëgg a jaay doole, Yàlla moo ëpp doole ñëpp, yal na Yàlla àtte fii ci àddina bala alaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, waxi mbokk mi day maa ngi door a dégg ne lii moo tax ñu jàpp ko. Xam nga nit bu ko buur jàppee téye, jàpp nañ ko, jàpp nañ ko, jàpp nañ ko, jàpp nañ ko, moom day siiw. Waaye ñi ko jàpp si nangam lañ wax ne moo tax ñu jàpp la, duñ ko faral di wax, duñ ko faral di wax. Ci kii nag laa dégg mu wax ne dafa tabax giri di ci tëj ay dongo ak ñoo xam ne dañ leen di jéng. Mu tudd keneen ku tudd Siise nekk Tuuba ne def na milliard ci daara, defoon na fa ab giri waaye dañ koy interdit. Xam naa ne nag gireeg jéng moom bu ko sëriñ si ma ne bàyyi moo gën. Ay ati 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 at ñi ngi ciy wax, waaye giri tabax ko tëj ci gone ak jéng ko, bu ko sëriñ si ma ne bàyyi daal moo gën. Dëgg la, état dana jéng nit jëli ko fi béréb yóbbu ko ci béréb, waaye su yeggee ba fa mu koy dugal day dindi jéng ba, waaye du ko bàyyi ak jéng ba nag muy réngéej di fanaan ak moom ak a yendu. Waaye nag jéng nit pour maîtriser ko ba jëli ko ci béréb yóbbu ko ci béréb, état da koy def. Waaye nag tëjëb jéng ak weñ ci tànk ab gone mu romb 24 heures jëm semaine, fas yi ñuy yeew ci kër yi sax ñi di leen jéng ngir bañ ko leen sàcc, bu jant see ñu jéng leen, bët setee dañuy di jéng bi. Jéng daal ak tabax giri tëj ci gone, bu ko sëriñ si ma ne bàyyi daal moo gën. Ndax bu doon état islamique yi atte ak charia yi tamit du ci d'accord, du d'accord ci jéng gone ak tëj ko ci kaso bi, utal ko bu kaso tëj ko ca, déedéet. Ñaar yi daal moom bu ko sëriñ si ma ne bàyyi nañ ko bàyyi. Li tax ma wax ko itam mooy ginnaaw dañu bind ab constitution jural ci ay loi, constitution boobu sénégalais yëpp atte ànd wate ko ne li nekk ci constitution bi nañ ko jëfe, loi yam ca tëral bu fekkente ni da caa bokk, bu kenn jéng dongo, bu ko kenn tëj ci giri, te ñun ñoo ko wate ba noppi, buñ ko jalgatee gars yi ñoom dañuy dikk rek tari ko comme Fatiha nangam lii kat yaa ko def, constitution bi d'accord ci, dañ lay teg ci yoon. Te man ragal naa ne sax bu état islamique taxawoon di àtte itam, Constitution ba doo ca fekk boo jàngal nit alxuraan tëj ko ci kaso mbaa nga jéggu ko, loolu moom du ca nekk, ndax ca jamono Yonent bi loolu amu ca woon. Jéng daal muy réngéej guddi ak bëccëg ak tabaxab giri tëj ca nit ka, loolu daal buñ ko mënee bàyyi moo gën. Ndax giri yi tubaab bi def sax mu ne ci gendarmerie ak police, bu ñu ramassé nit dugal ko ca giri ba, bu ngeen gisee li tax maam Cheikh Faye woo mu ñu jàllale ko, dafa amul, dañoo amul droit ci bàyyi ko ci giri 3 fan. Bu dee ci giri lañ ko dugaloon, 3 fan yi su matee yët ko procureur wala wàcc ko mu ñibbi rek la gendarmerie man. Ginnaaw buur a ko soxla nag te téye nañ ko 3 fan, 3 fan yooyu nag buñ ko téyee ñoom te buur newul bàyyi leen ko, la muy man rek mooy daal di bind ne ko ah buur am ki ma dénk ko ngi nii. Su boobaa nag sax gendarmerie mën nañ leen cee mere, police mën nañ cee mere, te duñu xam ne ñoom kat aw saar wuñ bi di jox leen moom la ñuy tari. Bu la buur ne demal jàpp diw, nga dem jàpp diw. Bu la ne enquêtel diw, nga enquête diw. Su 3 fan yi matee nga fab diw yóbbu ca buur, buuree àtte tëj mbaa mu wacc.